Yi mën ko am.
Nañ ñu ko tijjil, nañ ñu ko tijjil large.
Dëgg la, xaaral, maa ngi la koy jox bisu.
Si jaayum kër yi lañ koy tàmbalee tey.
Voilà, c'est fait. Jëlal, mooy 10 immeuble yi nga xamante ne nguur gi jaay na ko. Lépp mu fës ci.
Léegi rési seen retour bi mooy écran bu mag bi ngeen tijjil large, ok.
Ngeen may comme ni ngeen ko mayee woon moomoo démb.
Déedéet, na gën a tijjeeku. Moomoo kay comme dóorul yàqul télé paa bi rek dem kay moomoo xam naa ne.
Mooy ñu am nag xolum naqari ak yàq matériel nag.
Dañ ko naroon dagg ci salaire am de wala paa bi rusee ko, waaye moom xam naa démb continuer woon mooma paa bi coow dina am. Man loolu gëm naa ko fii.
Yàlla baax na.
Dina ne yii moom amet nañ ko lii. En tout cas amet ma bàyyi la ak sa internet nga nuyanteeg ñoom. Ñu mën a toog xaar.
Jërëjëf Daouda Djigal, laataa ñuy ñëw ci lu gën a yaatu ci li nga xam te moo di ci rapport boobee, jaajëfal leen bu baax a baax Sakura Badiane, Kanji Mam Matar, Kara Gueye 313 également, Talibé Baye suñu yaay ji, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax. Une vie de plus, Siré Tamba, Moustapha Sadio Sissoko, Sakura Badiane, Lewis Binta Cissé, Ka Roqe Ali Wahab, Souleymane Sané, ñoom Rougui Aw, Soda Marème Sey, Kara Gueye 313, yéen ñëpp ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Elisabeth bu Sonko également, Diba Ndaw Gueye, yéen ñëpp ñu daal di kon Daouda ñu ñëw ci li nga xamante ne moo di rapport bi nag nga xamante ne waaw mën na ñëw rapport bi nga xamante ne Daouda démb ñu bëree bëri daanaka askan wi yëpp moom lañ doon waxtaanee. Waaye xam naa fi nga ko bëgg a dooree.
Au tableau, au tableau kay.
Mooy ci mbirum 10 immeuble yi nga xamante ne nguurub Sénégal ba woon, maanaam régime ba woon, jaay na ko. Boo jëlee 10 immeuble yi lañ ko jaayee mooy lu tolloog 198 milliards 92 millions francs CFA. 198 milliards 92 millions francs CFA.
nañu ko Nañu ko
ci 10 immeuble yoo xamante ne fii ci biir Ndakaaru la nekk, te yenn yi am na yoo xamante ne ñu ngi nekk fële ci au Cap de Dakar, fële ci boori Cap Manuel, ñeneen ñi nekk au ville Dakar Plateau, ñeneen ñi nekk fii ci avenue Cheikh Anta Diop bi, ñeneen ñi ancien palais de justice bi sax également dañ ko daal di jaay ak li nga xam ne moo di yeneen ak yeneen.
Bu ñu ko
Daouda kon mu ngi noonu, tableau baa ngi noonu. Bu fekkee foofu ngay dooree, doxalal.
Dañ koy tàmbale tey kay may la ñoom Macky rek. Dañoo mën a.
Maay ma jéggal Maman Siré Tamba, kon maa ngi Maman Siré Tamba. Pourtant laa faral di wax.
Bu ñu paree dañ ma dem war a ji la famille Presse, nañ ma andil photo.
Waaw, la famille.
Nañ ko andi, ok.
Mooy lii Libération xëy.
Ok, yéen ah foog ngeen wutal ma micro cravate.
Nga dem au tableau.
Ma jàkkaarloog ñoom. Maanaam Ahmed, si gàttal nañ ko xamee nii, maanaam tableau bii ngeen gis nii. Gars yi atum 2021 dañoo créé benn société bu ñu tuddee Soseba.
Soseba.
Waaw.
Ok.
Kër yii nga gis nii yëpp, patrimoine bâti de l'État la. En 2021 yëpp si lañ ko jaay. Ñu ne la nguuru Macky Sall, immeuble par SAP nekk Dakar Plateau, titre foncier 52 724 DK. Kër googu jaayee nañ ko 2 milliards 444 millions. Lu nguur gi moom miiraas nañ ko, jaay nañ ko.
Immeuble ba fu mu nekk?
Moo ngi nekk Dakar Plateau.
Rue Parchap.
Waaw, ñu ne la immeuble d'âge bi ministère des finances.
Del waxaale maanaam yaatuwaay ji, titre foncier bi ak surface bi. maanaam bi Nga njëkk a wax benn hectare la ak 251 mètres carrés.
Dinañ ci ñëw. Waaw.
Maanaam 1251 mètres carrés mu nekk 1 hectare 251 mètres carrés.
Maanaam boo ko doon miiraas sax du jar lool. Immeuble d'âge ministère des finances du budget moo ngi nekk Dakar Plateau. Dakar Plateau si xolum Ndakaaru. Titre foncier boobu 5653 la DK. Ñu mën ko wax ne mètre carré ba moo ngi ci 1982. Macky Sall jaay na ko 4 milliards, wanteer na ko.
1 hectare 982 mètres carrés.
Macky Sall wanteer na ko. Immeuble des eaux Dakar Plateau la nekk ba tey, avenue de la République, titre foncier bi 5203
DK.
DK.
Macky Sall jaay na ko 3 milliards 572 millions. Immeuble Pasteur, bàyyiwul sax Pasteur yi. Dakar Plateau, avenue Pasteur, titre foncier bi di 2808 DK, 1968, Macky Sall jaay na ko. Laaj leen ma lu mu ko jaayee.
Ñaata?
5 milliards 418 millions. Immeuble ex-DP Dakar Plateau, rue Amadou Assane, titre foncier bi di 5418. Bii moom ñaata hectare la amet?
5000.
3 hectares.
3486 bi.
Waaw.
Boobu 3 hectares 486 mètres carrés.
Ñaata la ko amet Macky wanteere?
6 milliards 40 millions.
Jërëjëf. Immeuble ancien palais de justice, bawul fenn ndafa, Dakar Plateau.
Laa ilaaha illallah.
Cap des Manuels, titre foncier bi di 6688 DK.
3 hectares, non, 30, 37 hectares, maanaam parce que 3 37 941 mètres carrés la.
Ba tey yaa ca nekk.
37 hectares.
Ñaat la ko Macky jaayee, Amet?
941 mètres carrés.
Lu mu ko jaayee?
59 milliards 269 millions francs CFA.
Ok. Immeuble Rose, Dakar, avenue Cheikh Anta Diop. Macky jaay na ko, moo ngi ko jaayee 12 milliards 313 millions. Immeuble ministère des finances et du budget, Dakar Plateau. Dakar Plateau, titre foncier bi di 4929 DK. Macky Sall jaay na ko 15 milliards 449 millions.
Merci Aliou Ndiaye pour la rectification.
Bii nag moom boo leen ma ko dem ngir Yàlla wëral leen ma tey lay xam loo leen ma ne.
Ban la?
Suñu building ba.
Building administratif.
Boo leen amee photo building administratif rek, andi leen ko, tegal ko sénégalais. Immeuble building administratif, Dakar Plateau, avenue Président Léopold Sédar Senghor, en face Palais ba fa jàkkaarloo xolum palais ba, maanaam fa Sonko.
palais. Fa mu defee woon conférence bi def te fa la koy defee tey.
Fa bureau building administratif. Bañ koy réfectionné lañ ca def ca xaalis.
30 milliards.
Macky wanteer na ko.
Ñaata?
Macky jaay na ko.
Ñaata?
72 milliards la ko Macky jaayee. Mu bazarde ko, mu jaay ko. Immeuble baa ngi nii. Immeuble bii ngeen gis ne mu jàkkaarloo palais, njool lool te jekk. Te ne def nañ fa temps sa xaalis pour wàllum réfectionné ko, te bu ma lakkee feeñu ca.
Immeuble baa ngi nii kawe lool.
Building administratif bi Macky wanteer na ko 72 milliards.
Indiwaatal ñu photo ba, tableau ba.
Andiwaat ñu suñu tableau ba, ñu jeexale ko immeuble moom bawul douane.
Ex école des douanes.
Dakar Plateau la ne.
Avenue Carde angle du René.
Macky jaay na ko 17 milliards la ko Macky jaayee, 17 milliards. Maanaam si gàttal, lii yëpp ay patrimoine bâti de l'État la. En 2021 ñu créé seen société boo xam ne dañ ne état bi moo ko moom, ba pare ñu jaayaat ko loolu yëpp. Te jaay bi yëpp, xam nga lu ci gën a neex, amet? Bañ ca paree, bi ñu paree si jaay bi, xam lu ci gën a neex? Dañ koo jaay ba pare dem luwewaat ko.
Ñoom ñoo ko luye di fay.
Waaw.
Eh waay.
Nga am sa kër, soxla xaalis, jaay sa kër.
Luye dëkk fa.
Nga luwewaat dëkkaat sa kër. Li nga moom jaay nga ko, xaalis bi nga ko jaayee, xaalis bi nga ci am, xaalis boobu ngay fayewaat ngir luwe. C'est extraordinaire. Waaye nag bu ñu paree ci kii nii, bu ñu paree ci moom, famille Prez.
Ñoo ñooy ñanati.
Ok, andi leen ñu, dem leen ñu ngeen andi ñooñu. Tey foog mu gaaw. Tey moom xaw ma biisu, xaw ma Maria, xaw ma kan.
Famille Pérez.
Waaw, bindal leen ko.
Boobu téye ko tuuti.
Boobu nañ ko téye ko mu ñëw. Wala sax foofu nañ dem Tahirou Sarr, nga envoyé ma ko wala bindal ma ko famille Pérez, wala nga andil ma. Nañ dem si Tahirou Sarr.
Mooy tableau bi nga mujjee envoyé.
Ne ah, wala ñu dem ca tableau ya. Jërëjëf, nañ dem ca tableau bi. Ñu dem si tableau yi ba tey.
Indi tableau bi, waaw.
Dina li ñu def ci réew mi yëpp, sénégalais dinañ ko xam. Tey amu fi dara lu ñuy nëbb. Waaw kay, Bii moom bi dañ ne un virement d'un montant de 247 milliards est effectué par la BIS au profit du compte numéro SN 079 01 01 25 ouvert au nom de l'État du Sénégal. Maanaam dañoo def benn virement, montant ba moo ngi toll ci 247 milliards. Dañ koo tijji ci benn compte boo xam ne ci turum Sénégal lañ ko tijjee. Rapport bi ne: selon la banque, il n'existe pas de dossier d'ouverture du compte. Les ordres de virement présentés par la banque sont signés par le directeur général du budget. Maanaam li ñu wax ne nii dañ koo tijji, rapport bi nee na amul. Nee na ordre virement yooyu, jàppal ne ki ko signé mooy directeur général du budget bi. Directeur général du budget bi lekk na, moo signé.
Est-ce que moom moo waroon a def lii mel sax?
Yoon moom bu ko wax ak nguur gi sawaay, foofu neexul de, foofu neexul de. Ñu ne la positionné le 11 mai 2020, le produit est entièrement exécuté en dehors des procédures budgétaires et comptables. Naam, amu ca dara luñ ca jaare la ca yoon.
Maanaam daal prévoir wuñ ko woon ci budget bi, ci procédure budgétaire yi.
Léegi dañ ñu ne la le trésor public n'a reçu que 90 milliards par virement successif fait le 16 mai 2022 pour 30 milliards de francs CFA, le 17 mai, le 19 mai 2022, 40 milliards de francs CFA, le 14 juin 2022, 20 milliards. Ainsi, le reliquat de 157 milliards n'a pas versé au trésor public.
Maanaam ay virement yu tegaloo.
Biñ ne dañoo tijji compte. Compte bi ñu tijji, montant ba c'est 247 milliards. Bi ñu demee xool ci turum Sénégal lañ ko tijjee. Noowu Sénégal. Yéen kay rapport ba la mu ci wax moo di directeur général budget boobu moo ko waral. Mais boo demee 247 milliards yooyu, liñ ci déposé, liñ ca joxe ci xaalis, 97, 90 milliards lañ def virement le 16 mai 2022, le 19 mai 2022, 40 milliards de francs CFA le 14 juin. Maanaam fi ñu toll ni jàppal ne ca trésor lu toll ci 157 milliards du dara loo xam ne déposé nañ ko fa, xamuñu fa mu jaar.
Ci trésor public lañ ko waroon a yóbbu.
Waaw, xamuñu fan la jaar. Kenn xamul fu koppar googee jaar. Duñu pare ak ñoom nag, mënul pare, mënuñu koo pare.
Walaay walaay, ay setu Seydi milliard de léegi comme 1000 francs ci réew mi.
Léegi.
Danga koy dégg rek.
Boobu neexul.
Ah.
Lay boobu neexul.
Lu neex.
15 milliards yaa neex. Nañu dem ci famille Perez boobu, wala nga andil ma ay armement rek fii nga tegal ma. Rapport Cour des comptes bi dane la 121 milliards de francs CFA au courtier militaire, la famille Perez et la famille à la veille des élections pour la fourniture de divers biens, services et non précisés. Maanaam bi ñuy dem ci ay élections présidentielles ca boppam, li rapport bi la mu wone mooy famille Perez ci boppam dañ leen jox ca koppar bi ñu leen jox, dañ ne dañoo waroon jënd divers biens et services non précisés. Li ñu jënd, rapport bi li mu wax nee na jox nañ famille Perez 121 milliards, te ñoo leen ko jox ca veillum élection googee.
Ca ba ñuy waajal ay élection présidentielle.
Mu ne la ainsi 12 CNO ont été remis le 20 mars 2024 d'un montant total de 121 milliards de francs CFA, dont des intérêts de 18 milliards de francs CFA au profit à des comptes pour la fourniture de divers biens et services non précisés. Waaye nag xam nga la famille Perez bi mooy ban famille?
Mooy ban?
Li ñu ne 121 milliards dañ ko jox famille Perez boobu, xam nga lu ñu ko jëndee? Boo koy wëri, arme lañ ko jëndee.
Fuñ ko jëmale?
Rey la, rey ma, rey keneen, ñaata nit a fi dee? Ama koy laaj.
Ah daaw, déet waay.
Jàppal ne 121 milliards yoo xam ne jox nañ leen ko famille Perez boobu, lenn lañ leen xamee. Dañ ne la famille Perez est spécialisée dans la vente d'armement. Période élection ñu jox famille Perez 121 milliards si ñoo xam ne arme lañ leen xamee, luñ ko jëndee.
Ñun ñuy jooy waxi 45 milliards armement yi, ñu si tegal ay 121 milliards arme encore. Wala dañuy yaakaaroon ne réew mi ci guerre la jëm.
Boobu boobu yëpp Neexul, boobu yëpp neexul.
Ah daaw, lii kay leneen lu ko gën a kii nekk.
Boobu yëpp neexul.
Ah.
Ñu ne la 3141 de francs CFA retracé, maanaam retracé dans un compte ouvert à la BA en lieu et place 15 milliards.
Yëpp maanaam lañ fa fekk 15 milliards lañ fa waroon a fekk, 15 milliards moo fa waroon a nekk.
Ñoom dañ ne.
Waaw.
Taraf lii waay, dañ ne tijji nañ compte. Xam nga lan lañ lan lañ déclaré ci compte ba? Mooy dañ ne boo leen demee ca toog compte ba di ngeen fa fekk 15 milliards. Bi ñu demee rapport bi dem gëstu ji, gars yi dem xoole ji, bi ñu saytoo xool compte bi, xam nga ñaar lañ fa fekk? 3000 francs ak 20.
Sañuñ ko waaye daaw, sañuñu loolu, sañuñu loolu waaye ah waxuñu 3 milliards naan ay 3000.
Ahmed, dañu ne la rapport bi dane dañoo déclarer encore une fois ci benn compte, dañoo déclarer ci benn compte ne compte boobu am na 15 milliards. Bi rapport ba demee, 3141 francs CFA, nuñ koy waxee ci wolof?
Ñett 628 dërëm ak benn 15.
Loolu lañ fa fekk. Waxaatal ba ko sama yaay ngeen dégg, sama papa yéen laay waxal.
Maanaam juróom ci jamono ci compte boo xam te ne 15 milliards, 15 milliards lañ fa waroon a fekk. Bi ñu xoolee kees bi, 600 lañ fa fekk ak 28 ak benn 15.
Waaw, jërëjëf. Ba tey ma des ci 15 milliards. Rapport bi dane.
Ay Yàlla.
Rapport bi dane 15 milliards de francs CFA payés des dépenses non autorisées à des fournisseurs. Rapport bi nee na fay nañu 15 milliards de francs CFA yoo xam ne dépenses yoo xam ne kenn autorisé wu ko ay fournisseurs. Yemu ca nag, dañ doon leb bay leb yeneen banques yi. Ba tey rapport bay wax de, nee na 91 milliards de francs CFA dañ koo leb ci banque bi di IB Banque, IB Banque T, IB Banque B. Te ginnaaw gi nga xam ne leb nañ 91 milliards ci banque bi nga xam ne moo di IB Banque T ak IB Banque B, jàppal ne versé wu ñu ko ca trésor.
Fuñ ko dugal?
Seeni biir. Ba tey rapport bay wax de, rapport bi ba tey nee na leb nañ 130 milliards de francs CFA non autorisés par la loi de finance. Maanaam leb nañ 130 milliards yoo xam ne amul loi finance autorisé wu ko. Ñu ñëw nag ci décaissement yi. Ba tey rapport bay wax, nee na des décaissements irréguliers d'un montant total de 481 milliards. Génnee nañ ci xaalis loo xam ne dara jaaru ca yoon, lu mat 481 milliards. Ba tey rapport bay wax, nee na jël nañ lu mat 141 milliards de francs CFA utilisé ko pour payer des dépenses non autorisées encore une fois. Jëlaat nañ suñu gafagay réew, suñu koppar, lu mat 141 milliards utilisé ko.
Ko ay dépenses yoo xam ne amul dara lu koy autorisé.
Dépense yooyu, yan genre dépense la sax? Yan dépense yoo xam te ne autorisé wuñ ko koy, c'est pas dire que c'est pas légal.
Foofu nag day ñëw la lay wax sukk Soseba mooy bi ñu créé ngir jaay kër yooyu ak yooyu. Sukk maanaam un emprunt de 114 milliards de francs CFA non reversé au trésor.